Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba nga xamante ne war na ko amal fële ca Casamance. Donc nag ma ngay wax rek ni loolu du solution, ndax tournée bi tournée bi ñëpp la, te sax loolu bu ñu ko defee day rek daal di nekk en phase ak li nga xamante ne tey moom la Ousmane Sonko yëkkati woon, ndax neen moom moomee di Elimane jawriñ ji ne woon na nañu tertu Son Excellence, nañu ko déglu, ndax recevoir président du lu ndaw. Loolu lan lañ ci mën a déglu?
Waaw, soxna Ndeye, loolu nekk na lu am solo loo xam ne ndeysaan Waly instant bi génne na tempéré. Xam la moo tax Waly génne tempéré? Xam nga affaire yi da nga koy yóbbu ci angle bu am solo. Xam angle bu am solo dafa am lu fi xew fan yii. Keroog maay naan laa waa ji daa bëgg a ñëwaat. Léegi comme waa ji daa bëgg a ñëwaat, ku ci mel ni ay Waly ak ñeneen ak ñeneen, comme gis nañ ne waa ji mu ngi teg ay tànk yoo xam ne day firndeel ne à vrai dire Ousmane Sonko mi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Te su ma sañoon sama diggante yow melaat na meloon, waaye su ma sañoon bu baax a baax réconciliation am sama diggante waa Pastef. Ku mel ni Waly bu gisee geste yi xam ne moom la président de la République def keroog, donc par rapport ak tournée économique bii war a am, ah day woote ne ah bu ma sañoon de am na ñoo xam ne ñu ngi nas ay mbir yoo xam ne dañ nar a attaquer tournée yi wala lañ ca nar a def daal rafetul, te ku ko gis doo ko rafetlu. Su ma sañoon loolu ñu teg ko ci suuf parce que loolu jaru ko. Te pourtant tournée économique bi ñu ko annoncé yàgg na. Mais bi ñu ko annoncé pourtant dégg nga patriotes yi seen réplique. Réplique bu saf sàpp lañ tegoon ci table ji. Mais Waly Diouf Bodiang waxu ci. Xam nga tax waxu ci woon jamono yooyu? Parce que gisul woon très bien, te gisul woon benn jéego boo xam ne président de la République teg na ko pour wane ne à vrai dire daal war naa delluwaat sama kër. Te temps yi li nga gis foofu keroog te nga gis ko ca, n'est-ce pas, jam ñaaja journée nationale bu diaspora bi. Gis nga ko. Reetaan ba, doxilin ba ak mbalag ga mu doon mbalag Ousmane Sonko. Yooyu yëpp dafa nekk ay actes yu mu teg yuy firndeel ne bu ma sañoon sama diggante yow daal na mu huilé woon bu njëkk ba ñëpp xam ko, su ma sañoon noonu lay ko ne di huilé. Waaye gis na aussi tamit patriotes yi taxawaay biñ ci am, teel a génne ne ñun demuñu, te buñ génnee dañ yuuxu. Kon mieux vaut ñu bàyyi ñu toog. Pro ñaan nañ la ko, loo ñu mas a may, loo ñu mas a ñaan si àdduna defal nañ la ko, sauf bii.
Bi daal yéen a lànk.
Très bien, waaye bi mu demee ci diggante bi keroog ne woon naa la par rapport ak doxalin bi président de la République doxal. Dafa mel ni dafa bëgg ñëwaat. Léegi bu bëggee ñëwaat, ku mel ni Waly Diouf Bodiang du fermer porte yi. Bu ko fermer juum.
Da koy ubbi.
Da koy ubbi, gën koo yaatal nag, ba képp koo xam ne taxawoon nga pour bëgg fermer côté yooyu noonu, rawatina ca Casamance, Waly danaan laa déet, yëg naa ko de, waaye bul tëj ci jël. Yëg naa ko de, li ngeen naroon bàyyi leen. Parce que pourquoi ñu toog ba léegi Waly Diouf Bodiang bëgg cee wax, waxee ci anam bi lu bari yëgoon na ko mais waxu ci. Parce que gisoon na ne Jamaay daal gaa yi nga wax rek, waaye Jamaay ngi téye fi mu téye. Waaye fi mu ne nii gaa yi nga wax rek, waaye Jamaay ngi bàyyi fi mu téye. Comme mu ngi bàyyi fi mu téye, ñoom it dañuy jéem a bàyyi def effort. Looluy grandeur. Grandeur mooy nit bu demee ba tollu benn moment xaw a di la won ay actes yoo xam ne da ngay gis ne kii mu ngi regretter, yow it da ngay wàcc sa bopp tuuti, xool lan la nar ba pare. Te tournée économique buñ ko waxee carrément au sens, n'est-ce pas, propre, buñ ko tuddee mooy tournée boo xam ne ci économie lay wax, ci économie lay doxal pour njariñu réew mi.
Intérêt askan bi.
Waaye dañoo gis ne tournée économique yu bari, notamment ci Macky Sall, ñëpp gis nañ fa mujjee tournée politique la mujjee doon. Léegi Waly tamit, Waly Diouf Bodiang jàpp nañ li tournée économique lay doon. Moom jàpp ne li du doon tournée politique. Comme jàpp ne tournée économique lay doon, moo tax gis na am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi nas pour déstabiliser tournée yi te jaru ko. Donc mu alerter leen, wax ak ñoom, loolu aayul. Ñi nga xam ne dañoo nar déstabiliser, buñ ko def, ku ko def juum. Pro kilifa gi nee na leen tertu leen ko, tatagal ko. Boo leen ko mënee def leen ko. Dafa nekk li gën. Yow patriote manoo toogal, wax ma lu gën a yomb loolu. Yow manuma duma ca dem. Jomaay bu ñëwee sama buntu kër damay dugg xaar ko ba mu dem lu yàgg, ba mu teg 15 minutes, ba mu leer ma ne dem na, ma tegaat ci yeneen 15 minutes mooy 30, ba mu leer na lii moom dem na moom. Mooy door a génne.
Maanaam moo gën dem di yuuxu.
Moo gën dem di yuuxu wala dem di saaga, wala dem di wax yenn kàddu yoo xam ne yoon day dal sa kaw après.
Si si si.
Te Pastef kenn xamewu leen loolu. Mbokki patriote yépp, koo xam ne par rapport ak li nga gis fan yi, gis nga ne Diomaye daa bëgg ñëwaat, yow nga gis ne war ngaa mën a dem, am nga liberté dem. Koo xam ne dafa gis ne Diomaye dañuy teg xel ba léegi mu nga woon fa mu nekkoon, lii duma ca dem, toogal sa kër, doo ca dem. Te kenn du la balaa me naan da nga ca waroon dem. Fii kenn sañ fay génn naan diw da ngaa waroon dem. Ku nekk say principe bu bopp nga yor. Li Diomaye def nii, gis na acte yi Diomaye teg temps yi nii, acte yu relatif la. Am la moo tax ma ne la acte yu relatif la. Yow nga nekk patriote mën nga ko jàngatee de manière positive.
Keneen nekk patriote jàngatee ko de manière négative. Yow mën nga wax ne lii Diomaye def ni, à vrai dire, mu ngi góorgóorlu, mu ngi bëgg a ñëwaat. Loo tax muy tooñ sax Ousmane Sonko di nettali anecdote. Keneen ki ne nii.
Ay acte politique la.
Très bien. Keneen ki analyse am toll foo xam ne naan Diomaye mii da leen bëgg a tuur lëndëm. Diomaye mii da leen bëgg a teg xel pour jàllale yëfam. Léegi yow mii xam ne yow yaa wax lool, leneen li ma njëkk wax, su la neexee nga ne da ngay dem ca tournée. Keneen ki mujjee wax lii, li ma mujjee wax noonu, kooku su ko neexee mu ne day teg xel dew ma. Waaye daal nañ ko def ci discipline. Gis nga Ousmane Sonko keroog, n'est-ce pas, massification bi mu woote. Balay wax 1 million d'adhérents. Boo demee ci, n'est-ce pas, par rapport ak cellules yi, 10 000 cellules yi opérationnelles yi, fonctionnelles yi, ci 46 départements yi, ci 505, 556, n'est-ce pas, communes yi, mais aussi ci diaspora bi. Boo xoolee, yaa ngi gis ci suuf école de parti, école du parti. Ñoom ñëpp xam nañ ne am na fi. Mais mu ngi wax centre, n'est-ce pas, d'éducation. Centre boo xam ne dañ fay jàngale lan? Politique, éducation politique la la wax. Autrement dit que ne patriotes yi nañ jàpp benn affaire ne mit mën ngaa bañ a d'accord ak moom, bu ko saaga, bu ko xas, bu ko def nag, bul def loo xam ne yaa ngi commettre, n'est-ce pas, une infraction à la loi pénale. Ku bëggut a dem, toogal sa kër, te kenn du la wax da ngaa waroon dem par force. Donc Waly Diouf Bodiang, xam naa angle bi mu gisee mooy gis na ne président de la République muy góorgóorlu. Xam nga li gën a neex sondage?
Mooy lan?
Mooy ka demoon bu ñëwaatee. Xam nga yow demoo. Yaa dem, maa ngi taxaw di xaar, yaa bëgg ñëwaat. Damay toog di la seetaan rek.
Ne ko ci yaa dem yaa ñëwaat.
Maa la wax loolu, damay toog di la seetaan, loolu la rek. Waa Pastef nañ téye fi ñu téye rek, taxaw fi ñu taxaw. Ok.
Ay, am na solo bu baax, juriste du Cheikh Tidiane ci boobu le ponk. Donc nag dañuy enchaîner ak leneen, ndax fi ñu toll jiitu woon nañ la benn ponk. Comme que ñoo la jiitu, dañu lay xaar. Entra nañu ko xaar.
Dañ koy xaar de.
Ay ca Mamadou Mbaye, Mamadou Makiyu Mbaye.
Point bi da ko war a leeral de.
Kuy kooku?
Ñu gën ko xam ci Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye, Tarba Mbaye.
Donc moom moomee ñi ngi xam ne rek ni dañu ko daal di arrêté gannaaw ba mu jëlee vol bëggoon a génn réew mi. Ñu arrêté ko foofu ci AIBD. Fi ñu tollu tembe mi ngi ci loxoy Division des investigations criminelles. Fi ñu tollu tembe en position de garde à vue. Liñ koy tudd nag bokk na ci la nga xamante ne rek moo fi xewoon, dossier Aziz Dabala, ñu gën ko wala sax turam dëgg di Abdoul Aziz Ba, ak ki nga xamante ne juriste du Cheikh Tidiane muy Boubacar Gano, ñu gën ko xam ci Wali. Donc nag fi ñu tollu tembe daal, mbir ma jëlaat na beneen tournure.
Waaw, xam nga man maa ngi doon dégg, maa ngi doon gis ci réseaux sociaux yi ñu ne affaire Aziz Dabala bi ñu tegaat ko ci table, ñu ne Tarba daal am na ci loxo daal.
Waaw, loolu laa ci
Waaw, gis naa ci réseaux sociaux yi daal ñu naan Tarba daal am na ci loxo. Ba tamit daal gis naa Tarba tamit moom ma mel ni ku gis ñu taal ko ay micro muy wax ak yooyu. Ñu mel noonu tamit dégg naa ko ci. Waaye problème bi du lool. Problème bi man ñi ma gis nag ñu doon wax yàqin gi ñu ci doon waxal, ah, xëy na peut-être dañoo am lu leen leer. Waaye da ngay gis ne tamit diggante boobu diw moo def lii, diw deful lii, diw la, billaay diw la, nangam nangam nangam, lu ci jar génne?
Ma ngi doon génne de.
Moment bii ñuy régler loolu, yow la wala du yow, ñu ngi lay tudd nangam nangam, bul dem, du yow, mënoo fexe, bul génne, bul def dara, toogal ci réew mi. Ñii ne du yow, ñii ne yow la te du yow, yóbbu leen ci yoon.
Moo gën a facile de.
Waaw, ñii ne yow la te du yow, yóbbu leen ci yoon. Bu fekkee dañoo dem ci yoon ñoom, ci autorité compétente, ne diw de moo faat diw, yow am nga droit dem porter leen plainte. Xam nga foofu laa la jàngale woon keroog benn jour fii diffamation ak dénonciation calomnieuse.
Waaw, yaa ngi defoon différence bi.
Très bien. Xam nga diffamation, nga toog di waxal nit ki, di wax loo xam ne rafetul ci deram, moo xam lu baax la wala lu bon, su ko neexee mu dem porter plainte pour diffamation, article 258 bu koy définir. Très bien. Su ko neexee, bu fekkee da nga dem ci autorité compétente, boole ji ne autorité bind autorité bi ne ko Ndeye Astou de moo nangam nangam diw. Dans ce cas, loo xam ne mën na ko indi ay problème, mën na la porter plainte pour dénonciation calomnieuse, parce que dénonciation calomnieuse faa nga dem ba autorité compétente bi wax ko fa, maanaam sosal nit ki foofu, waxal ko loo xam ne amul. 362 article.
362.
Mën na la yóbbu ci yoon. C'est incomprendre.
Bu baax.
Moo tax ma ne bu fekkee tey jii moom dafa gis ne kii xam ne moom mooy wax ñii xam ne ñu ngi jaar ci kawam naan ko moom la wala du moom ak nangam nangam, day dem ca yoon. Mais génn gi mooy sam problème man. Diggante bi ñu ne diw dafa génn réew mi.
Mi ngi doon dem.
Waaw, dafa bëggoon a génn réew mi.
Si si.
Léegi dem ba fële nag, ba aéroport fii xam ne moom ku bëgg génn réew mi bu koo jaaralee ci roppalaan faa nga jaar. Léegi nga dem ñu téye la. Léegi problème bi mooy bu fekkee dañ laa téye, mooy am nañ ay éléments wala am na luñ njortu ne yow def nga ko ci par rapport ak situation bi. Léegi nag rawatina nga dem automatiquement ñu garder la à vue, loolu day gën a doy waar aussi tamit.